أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidi al awwalina wal axirin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain, wa baad. Mbokk yi, ñi ngi leen di ziyaare yéen ñëpp, di am mbégte bu bari, fas yéene seq yéen jotaay incha allahu, muy xalqa bu njëkk boo xamee ni am nañu yéene di ko def xëy na weer wu nekk wala ñaari weer yu nekk, ñu ñëw taxaw def seetlu ci benn téere boo xamee ni xëy na mag yi Sénégal yi ñoo ko bind. Te loolu moo ma ci gën a ñor, ndax li ma bëgg mooy turaas bi, sunu patrimoine, ñu gën koo xam, gën koo càmbar. Donc liñ bëgg rek mooy incha allahu taala di càmbar téere yooyu benn par benn, benn bu ci nekk ñu xool ki ko bind, nan la ko bindee, ak lan moo nekk ci biir, ak lan lañu war a mën a jànge ci téere bi, ak lan lañu war a mën a rejeter aussi ci téere bi bu dee ma nga ca. Tey nag mbokk yi, ñu ñëw ci benn njàngat bu am solo, njàngat boo xamee ni li tax ma tàmbali sax silsila bii ma bëgg a def, ndax téere bii ma tiim nii téere la boo xamee ni dafa am solo lool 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 ci doxinu jamono, waaye tamit fi àdduna toll, waaye rawatina Sénégal fi mu toll. Nga xam ni ki ko bind muy al ustaaz al qadir al cheikh al jalil Sidi al Amin Niass. Mu tudde téere bi nag al fikru suufi bayna al ictiqaad wal intiqaad, qiraa fi thalaasi utruxaatin jaamiciya, manshura liddakaatira Alxaaji Njaay Aljargaani Altuubawi wa Usmaan Jah wa Muhammad Ahmed Lo. Kon muy titre boo xamee ni bu am solo la, ndax li muy bëgg a jàngat mooy al fikru suufi, muy la pensée soufi, moom la bëgg a jàngat, waaye nag ci jàngat ko ci itaar, ci biir domaine boo xamee ni, cadre boo xamee ni ci Sénégal la ko yemale. Bayna al ictiqaad wal intiqaad, ñi nga xamee dañu am lu ñu gëm ci seen pas-pas, lépp lu jëm ci wàllu pas-pas, ak ñi nga xamee dañuy weddi pas-pas, wala boog bu ñu nee intiqaad mooy critique boo xamee dañ koy def ci yenn gëm-gëm yi ak yenn pas-pas yi. Muy nag ab qiraa, buñ ko waxee mooy gëstu la bu yaatu, bu tegu ci xam-xam, tegu ci réglu xam-xam, waaye nag mu jëmale ko ci ñetti téere. Ñetti yépp nag, benn bu ci nekk risaala doctorat la, maanaam ñi ko bind dañoo def seen thèse. Waaw, thèse am na ci, defe naa bu docteur Ahmed Lo magistère la, waaye yeneen yi ci des defe naa ñaar yépp doctorat la yoo xamee ni ñi ko def dañ ko présenté ci ay université yu ñu xam. Ki nga xamee nag moom mooy Sidi Lamine Niass, di sunu mag, di sunu sëriñ. Man Mouhamad Galaye Ndiaye tuuti naa lool, wax dëgg Yàlla, ñëw di jàmp càmbar téeréem, ndax koo xamee ni moo la sut xam-xam lool, xëy na ba mu tàmbalee di gëstu booba xëy na juddoogoo, feeñagoo, kenn xamagu la, te moom boobaak léegi wàccul terrain bi, mi ngi ci xam-xam, di yëngatu ci xam-xam, di ci xëy di ci gont. Ñu xam ko, mu nekk koo xamee ni ku ràññeeku la ci société sénégalaise bi, waaye tamit ci Afrique ak ci àdduna bi, ci xam-xamam ak ci gëstoom ak li mu bind ci ay téere, kenn mënu la wax nu mu toll, ak ci ay gëstu ak i conférence, waaye tamit taxawu yore benn télévision bu mag ak ay rajo, am journaux, yooyu yëpp mu nekk koo xamee ni personnalité bu am solo ci Sénégal. Tey nag ñëw indil ñu ab jàngat bu am solo. Defe naa jàngat boobu bu ñu war a taxaw la, bu ñu war a seetlu la, bu ñu war a gëstu la. Kon nañ jàpp ni ab taalibe la buy ñëw di càmbar téere sëriñam. Kon bu ci juumee nañ ko jéggal, waaye rek pour bëgg a jariñe dong moo ko tax a jóg. Kon incha allahu fii lañu yemale audio bu njëkk bi, bu ko defee ñu soogay ñëw nag dugg nag ci biir incha allahu téere bi bi idnillahi taala. Kon mbokk yi, ñu ñëw nag léegi dugg ci téere bi comme niñ ko xamle léegi.
Al fikru suufi bayna al i'tiqaad wal intiqaad, muy téere boo xamee ni dañ ko def ci la pensée soufie entre la critique et la croyance, donc entre la croyance et la critique. Donc muy téere bu am solo boo xamee ni li ma ci njëlbeen, li ma ci bëgg a wax mooy téere la boo xamee ni dafa ràññiku. Ni mu ràññikoo nag mooy ni mën nañ koo tënk ci ñetti tomb. Téere bi ay ràññikoom, maanaam mënees na koo tënk ci ñetti tomb. Bi ci njëkk mooy auteur bi, ki bind téere bi muy Sidi Lamine, sunu sëriñ, indi na style boo xamee ni ak façon wu bindin boo xamee ni miinuñu ko ci sunu gox bi. Ndax tomb bu njëkk boobu mooy lan? Mooy ni indi na benn façon wu bindin boo xamee ni day lëkkale xam-xam ak fu mu mën a jóge. Nga xamee ni moom li ko ñor mooy xam-xam na jàll, li ko ñor mooy na xam-xam taxaw, leneen lu dul xam-xam wartu taxaw. Loolu mooy lan? Buñ ko bëggee leeral bu baax a baax, mooy ni da nga gis ci biir téere bi ay jamono yoo xamee ne da lay yóbbu ca alfikrul yunaani, nga toog ba mu yàgg mu yóbbu la ci wàllu siyaasa, ci wàllu politique, nga dem ba mu yàgg mu indi la ci biir soufisme, mu dem ba mu yàgg mu yóbbu la ci dans la pensée wahhabite. Donc da ngay gis ni ki bind téere bi moom xam-xam lu ñu reconnaître ci xam-xam rek moo ko ñor, ca lay dellu. Kooku mooy bu njëkk. Ñaareelu tomb bi mooy bind na ko ci arab boo xamee ni littéraire ëdëbi boo xamee ni bu ràññiku la, bu kawe la, faiq arab la boo xamee ni bu jamono la, waaye tamit bu kawe la. Ndax da ngay gis ci ki koy bind, kiy bind, nga xamee ni kii li mu liir bari na, li mu xam bari na, saqaafaam yaatu na, fànn yi nga xamee ni tamit maîtriser na ko bari na. Loolu ngay njëkk a gendiku ci lim bind. Ñetteelu tomb bi nag mi ngi jëm ci li mu génnee, nga xamee ni loolu bu ñu bëggee wax ni ana Seyd Al Amin Sidi Lamine Niass, ana lan la ñu indi lu bees? Ok, ana lan la fi indi lu bees ci téere bi? Mooy façon wu tëggin ak façon wu bind ab téere, nu ñuy bindee ab téere. Parce que ni mag ñi daan binde ak ci génération bu bees bi ñi bind ay téere, ñi ci ëpp ñi bind 99%, ñoom ñëpp, Sidi Lamine indi na beneen façon wu bindin boo xamee ni bokkul ak bi ñu miinoon. Loolu bu ñu demee ci biir téere bi dinañ ko gis, danañ gis ni moom ay référence am mooy xam-xam. Lépp lu ñu reconnaître ci xam-xam ci lay dellu. Waaye tamit mu nekk téere boo xamee ni dalay critiquer, d'accordul ak yow ci ay tomb, waaye tamit téewul mu lay tàllal loxo naan la kaay, ndax li am solo mooy xol yi nekk benn, ndax li ñu bokk moo ëpp li ñu wutale lu néew la. Donc la réconciliation, mais aussi dans la diversité. Nga xamee ni daf lay tàllal loxo, donte mën na laa critiquer, wax ni li nga wax ni du nii, ànduma ak yow, mais teewul mi ngi lay jox loxo ni la nañu ànd dox, ndax xam-xam ci kaw xam-xam la ñuy dox. Donc loolu mooy li nga xamee ni li ëpp solo la. Te moom sax wax na ko ci téere bi, nee na daana def ay daje, di woo ay borom xam-xam, di dajale nit ñi pour benn la jullit ñi. Waaye gis na ni xëy na dajaloo yooyu ñu doon def, li ci ëpp xëy na résultat ba mu ci bëggoon amul. Nee na loolu tax tey mu jël xalimaam nag boyal ko nag, bëgg nag boole maanaam tayaaraat fikriye yi, tawaif yi, sharaih yi am ci biir Sénégal yépp, benn bu ci nekk mu boole leen ci benn bawtaqa, ñoom ñëpp ñu mën a nekk nag di dund ci jàmm. Te loolu indi na ci ay misaal Yoo xamee ni ci bi muy wax ci chapitre bu mujj bi nga xam ne moom la jagleel magistère bi nga xamee ni moom la docteur Ahmed Lo def, dinañ ko ci gis mu leer nañ, ñu xool argument yi nga xamee ni indi na ko ci biir téere bi. Nag buñ ko bëggee présenté, mën nañ wax ni mi ngi toll ci nusxa bi ma yor, nusxa électronique la, copie électronique la boo xamee ni mi ngi toll ci 114 pages, 114 pages. Waaye mi ngi ko tënkee ci benn muqaddima, maanaam introduction, ba pare mu séddale gëstu bi ci ñetti mabaaxis, maanaam ñetti mabxas. Mabxas bu njëkk bi mi ngi ko tuddee ala haamishi minanil baaqi al qadim, nga xamee ni foofu mi ngi fiy jàngat téere bi nga xamee ni moom la Sëriñ Cergaan moomu bind, muy téere bu am solo boo xamee ni Alxaaji Njaay Cergaan yi moo ko bind, tudde ko al Cheikh Mouhamadul Bachir Mbàkke wa manhajuhu fi taalifi kitaabihi Minanul Baaqi al Qadim fi sirati al Cheikh al Xadim. Muy téere bu am solo boo xamee ni risalatu doctorat la boo xamee ni daf ko def. Donc loolu lay jàngat ci chapitre bu njëkk bi. Chapitre ñaareel bi mu ciy jàngat beneen téere bu am solo boo xamee ni ku ñuy wax docteur Ousmane Dia moom moo ko def, tudde ko Tijaniya fil adab sénégali al Arabi, donc la tariqa tijaniya dans la littérature sénégalaise et arabe. Donc loolu mooy titre bi nga xamee ni ku ñuy wax docteur Ousmane Dia moo ko def. Balaa may ñëw ci ñetteel bi, ma taxaw foofu ci ñaari mabxas yu njëkk yooyu. Maanaam mabxas bu njëkk bi, muy chapitre bu njëkk bi, indi na ci li nga xamee ni moom la jàpp ni moo yees ci mbind mi nga xamee ni kii di Alxaaji Njaay, docteur Alxaaji Njaay ak Cergaani indi ci téereem. Mu xamle ni téere bu am solo la boo xamee ni qad jaa bi mafhumin jadid fi muaalajati qadaaya alturaas alfikri wal adabi al Arabi alsuufi bi Sénégal. Sidi Lamine ni ñu gannaaw ba mu jàngatee thèse de doctorat boobu nga xamee ni Alxaaji Njaay moo ko def, nee na thèse la boo xamee ni indi na une conception nouvelle, donc une conception nouvelle dans la manière d'étudier le patrimoine intellectuel et littéraire et soufi écrit en arabe ou d'expression arabe au Sénégal. Donc muy téere la boo xamee ni nee na ci biir téere bi indi na ci lu bees, waaye fii xëy na danañ fi taxaw ak Sidy Lamine Niasse, ndax waxuñu wonuñu lan la téere boobu indi ci lu bees. Wax na rek ni téere boobu indi na lu bees, waaye nee na rek ci na mu jàngate maanaam biographie bi nga xamee ni Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xamee ni doomu Serigne Touba la, moom moo ko bind. Donc docteur El Hadji Ndiaye jàngat na téere Cheikh Mouhamadul Bachir Minanul Baqil Qadim, waaye li fi sunu sëriñ wax muy Sidy Lamine Niasse, nee na indi na lu bees, une nouvelle conception, une nouvelle manière d'étudier le patrimoine soufi arabe donc au Sénégal. Li mu fi jot a indi nag, li mu fi jot a indi mooy référence yi nga xamee ni ci la dellu pour étudier téere bi. Référence yi nga xamee ni ci la dellu, mu toll ci ay téere yu am solo yoo xamee ni mënees na ko lim fii ci gàttal, muy Quutul Qulub bu Abi Talib al Makki moo ko def. Téere bu am solo la ci wàllu soufisme. Bokk na ci ndax ki nga xamee daan nañ wax ni képp koo xamee ni da nga bëgg ragal Yàlla, da ngay jàng Quutul Qulub. Képp ku bëgg xam-xam, da ngay jàng Ihya Ulumuddin. Defe naa loolu Abil Abbas al wala bokk Abul Abbas al Mursi wala kii nga xam ne mooy imaamu Chazili moo doon wax loolu. Nee na képp ku bëgg leer ak ragal Yàlla, na nga jàng Quutul Qulub. Képp koo xamee ne da nga bëgg xam-xam, na nga jàng Ihya Ulumuddin. Kon ñu continuer ci référence yi nga xamee ni Moom la Sidi Lamine jàpp ni loolu xëy na mooy li yees ci téere yi nga xamee ni téere bi nga xam ni moom la docteur El Hadji Ndiaye indi, mooy ni jàngat na Minanul Baaqil Qadim ci njàngit boo xamee ni delloo na téere bi ba won ñu ki bind téere bi ci lan la sukkandiku, ci an yan référence moo nekkoon ay référence ba bind téereem. Donc loolu lu bees la, wax na dëgg, lu bees la, lu am solo la. Waaye est-ce que loolu mënees na koo jàppee ni ku indi lu bees la? Waaw, yees na ci ni xëy na thèse de doctorat la boo xamee ni jàpp naa ni am na thèse de doctorat yu bari yu fi jaar yoo xamee ni def nañ liggéey bu mel noona, moo boo xamee ni dellu nañ ci bindu mag ñi, wane maanaam mag ñi téere yi ñu doon sukkandiku maanaam pour bind seen téere yooyu. Donc xëy na lim bëgg a wax ci li ma jàpp, bu fekkee ni bëgg nañoo jox ki nga xamee ni mooy Sidi Lamine Niass, ndax moom moo yër téere bi ba wax ñu ci lim ñu ci wax, dañuy jàpp ni xëy na kon fi tariqati mualajati at-turaas, ci anam, ci façon bi mu ko defee, xëy na loolu mooy li yees. Waaw, façon bi mu ko defee, xëy na loolu mooy li yees, loolu la jàpp. Donc ma di continuer ci référence yi. Donc Quutul Qulub la ñu wax bu Abu Talib al Makki, al Risala al Qushayriya lil imam al Qushayri, Ihya Ulum ad-Din bi nga xamee imam al Ghazali moo ko bind, al Mawahib al Laduniya bul imam al Qastalaani, Jawahirul Maani bi nga xamee ni Ali Harazim moo ko bind ci sëriñam bi ko dicté, muy wax muy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, moom moo ko bi moo doon wax, mu di ko taalibeem di bind. Donc muy Ali Harazim moom la dajale, moom lañ tuddee Jawahiru al Maani. Moo am aussi al Futuhat al Makkiya muy bu Ibn al Arabi, donc al Tai al Andalusi, donc pas al Faqih, ak Lataiful Minan bu Ibn Ataillah as-Sakandari, ak Lawaqixul Anwar al Qudsiya bi nga xamee ni Abdul Wahab al-Sha'rani moo ko def, ak Awaariful Maarif bi nga xamee ni al imam as-Suhrawardi moom moo ko def, ak bu mujj bi mooy Madxal ila Tanmiyat al Amal bi nga xamee ni moom tamit téere bu am solo la boo xamee ni benn boroom xam-xam bu ràññi ko moom tamit moo ko def. Donc foofu dañ fi taxaw tuuti ci téere bi nga xamee ni moom la doctorat, maanaam la thèse de doctorat bi nga xamee ni El Hadji Ndiaye def na ko. Donc Sidi Lamine Niass ci fii wax na ni moom fii du fi taxaw, ndax xëy na taxu koo jóg. Benn li tax taxu koo jóg, nee na parce que ce sont des études yoo xamee ni yu yees la, ñi ko def tamit c'est une nouvelle génération, waaye jotagul ñu càmbar lu ñu bind pour mën koo teg ci balance, pour mën koo àtte. Jotagul ndax dañuy soog a dañoo nekk ci ak tàmbali. Ku nekk ci ak tàmbali nag, xam nga ni kenn mënagu koo àtte, nañ ko bàyyi mu continuer ci liggéeyam ba ci kanam. Looloo tax Sidi Lamine Niass jàpp ni téere bii nga xamee ni muy doctorat, téere doctorat bi nga xamee ni moom la Alxaaji Njaay bind ak bi nga xamee ni moom la ku ñuy wax Ousmane Dia bind, nee na ñoom ñaar ñëpp dañoo nekk ci jamono tàmbali ci génération bi ñu nekk, moo tax jaragul a càmbar. Waaye bi jara càmbar nag mooy bi nga xamee ni jot naa yàgg te moom moo jiitu yii yëpp, muy Taqdisul Ashxaas fil fikr suufi bi nga xamee ni docteur Ahmed Lo moom moo ko bind. Donc muy nag débat bu yaatu boo xamee ni ñëpp xam nañu ni fii ci Sénégal, comme ni ko Sidi Lamine waxee, dafa ni siraaun qadim fi taarix al islam wa xarakatihi fi mantiqati saaxil al garb al ifriqi bayna wahabiya wafida min duwal al xalij wa suufiya muntashira fi duwal al magharibiya wal garb al ifriqi wa bayna ulama al lugati wal fiqhi. Nee na kon débat la, c'est un débat houleux, c'est débat la bu yàgg, boo xamee ni bu tar la, boo xamee ni amoon na fii ci Afrique, surtout Afrique de l'Ouest, diggante suufiyanke yi ak wahabit yi, diggante aussi ñi nga xam ñoo jàng luxal arabiya ak ñi nga xam ñoom ñoo jàng fiq, ndax yàgg nañoo dàggsante ci domaine bi. Kon téere bi nga xamee ni kon mooy téere Ahmed Lo bi, nañu jàpp ni mooy li nga xamee ni moo tax a jóg Sidi Lamine Niass Téere boobu nag ci lay jaar pour indi, pour tàllal loxo waa Sénégal, pour tàllal loxo maanaam képp koo xamee ni yaa ngi nekk ci pénc mi te xëy na bokkook ñi ci des pas-pas. Sidy Lamine mi ngi lay tàllal loxo pour wax la ni la donte ñi wute nañu ci ay xalaat, waaye sunu xol yi xanaa war naa mën a ànd, ndax ñoo bokk benn pas-pas, ñoo bokk Yàlla bi ñu gëm, ñoo bokk kaaba gi ñuy xam ne ci la ñuy julli, ci la ñuy jublu. Donc war nañu mën a xol yi mën naa ànd donte bokkuñu ay gis-gis. Donc loolu daal mooy message bi nga xam ne mooy bi ëpp solo ci téere bi, waaye tamit ak ci ni ñu bindee téere bi, loolu dinañ ci ñëw ci kanam tuuti incha allah. Waaw, kon balaa ñuy tëj mixwar bu njëkk bi ci muqaddima bi, balaa ñu koy tëj, nga xamee ni mi ngi ciy wax ci Minanul Baaqil Qadim, wax tamit ci téere bi nga xamee ni moom la docteur Ousmane Dia indi. Donc wax na ni kii nga xamee ni moom mooy docteur Hadji Ndiaye indi na une nouvelle conception boo xamee ni gis-gis bu bees ci ni ñuy jàngatee, maanaam ci ni ñuy jàngatee turaas. Mu waxee ko nii moom, fa araada al fata, maanaam mi ngi ci jublu docteur El Hadji Ndiaye, an yadaa jisran bayna alsalafi walxalafi wa bayna al asalati walxadathati liyajmaca al adab والفكر في إطار واحد وبمنهجية قويمة وأسلوب علمي رصين من خلال دراسة أكاديمية حديثة بعيدة عن العقائدية الموجهة أو الموجهة، لينتهي إلى طرح موضوعي يخدم فيه العلم والمعرفة. Donc lii la wax, nee na kon cam si muy jeune bi li mu bëgg mooy créer, teg benn pont boo xamee ni dafay jokkale ña jiitu woon ak ñu mujj. Kon El Hadji Ndiaye mooy pont bi nga xamee ni moom mooy hamzatul wasl bi nga xamee ni moom mooy jokkale mag ñi ak gone ak jamonoy tey, waaye tamit day jokkale diggante lu yàgg ak lu yees, alxadaatha bayna al asalati, l'originalité ak aussi la modernité. Loolu yëpp am na solo, waaye nag mu defee ko ci une méthodologie bu am solo, waaye tamit style boo xamee ni bu xam-xame la, def ko ci étude boo xamee ni académique la, bu yees la, waaye tamit sori lool moom El Hadji Ndiaye lépp loo xamee ni ay pas-pas personnel la yoo xamee ni mën naa tax kiy bind du mën a am objectivité ci li muy bind. Donc lii yëpp la Sidy Lamine Niass wax ci kii nga xamee ni moom mooy El Hadji Ndiaye. Kon téere bu am solo la boo xamee ni jàngkat yi war nañ cee dellu pour mën a xool nan la ñuy jàngatee téere mag ñi, ndax am na lu yees. Ki nga xamee ni nag moo ci topp moom mooy docteur Ousmane Dia. Moom fële kee dafa wax ni ata bi mafhumin jadid, fii mu ni ata bi manzurin jadid, une nouvelle vision, une nouvelle vision la wax li hada turas al adabi alsuufi waslan lil xaadiri bil maadi wa fi siyaqin jadid, xaysu awwadatna annuxba القطيعة بين الأدب الصوفي للرعيل الأول والنزعة السلفية للجيل الصاعد. Kon lii la Sidy Lamine Niass wax ni. Kon moom ki nga xamee ni mooy docteur Ousmane Dia, moom tamit indi nañu vision bu bees ci nu ñuy jàngate turaas, nu ñuy jàngate sunu patrimoine, boo xamee ni boole na démb ak tey, waaye tamit indi ko ci uslub, ci style boo xamee ni bu am solo la, boo xamee ni dogoo na ak li ñu miinoon ci di ko jàngate ay téere. Kon ci gàttal, docteur Alxaaji Ndiaye ata bi mafhumin jadid fi muaalajati qadaaya turath. Amma docteur Ousmane Dia fa innahu ata bi manzurin jadid fi muaalajati turath. Donc ñaar yooyu loolu la tàkkalee diggante ñaari baxs yooyu. Waaye li ci gën a am solo foofu mooy Sidi Lamine ñëw na ci Minanul Baqil Qadim, balaa ma koy weesu, boo xamee ni wax na ni ki nga xamee ni mooy Cheikh Mouhamadul Bachir nee na ni mu jàngatee dundu Serigne Touba, ni mu ko jàngatee, nee na lu yees la, ndax la ko jiitu sax Sëriñ Mouhamed Lamine Diop Dagana bindoon na biographie Sëriñ Touba, te loolu sax sëñ Mouhamadul Bachir moo ko joxoñoon ni ko tee nga ko def, waaye ba mu ko defee ba pare gis na ni xëy na loolu doyul, de laaj na ñu jàngat Sëriñ Touba jàngat boo xamee ni bu gën a am solo lay doon, bu gën a yaatu la, bu gën a xam-xamee lay doon, waaye du doon ab taalibe rek buy bind biographie ab sëriñam. Donc loolu indi na ko fi, muy lu am solo loo xamee ni ndax Minanul Baqil Qadim téere la boo xamee niñ ko bindee defe naa ni lu yees la, téere la boo xamee ni bu am am solo la ci nañ ko bindee ak ci delluwaay yi nga xamee ni comme ni nga xamee ni noonu la ko El Hadji Ndiaye indi, delluwaat ci téere yu mag ña, téere yu yàgg yi nga xamee ci lañ dellu ba bind téere boobu. Kon muy téere bu am solo di référence bu mag a mag ci soufisme ak ci ko képp koo xam ne bëgg na xam ki nga xamee ne mooy Cheikhul Khadim mu assisu at tariqa al muridiya radiyallahu taala anhu. Waaw, kon léegi balaa ñuy tëj chapitre bi ci mabxasu saani, page bi tàmbalee page 23 ba jëm ci page 26, foofu mi ngi fa taxaw ak tijaaniya fi l adab sénégali al arabi nazaratun fi nazarat, noonu la ko tuddee. Donc mu ngi ñëw di jàngat téere bi nga xamee ni moom la docteur Ousmane Dia bind. Waaye tamit foofu mi ngi ci laalaale ki nga xamee ni mooy Alxaaji Ndiaye, docteur Alxaaji Ndiaye wax na ni téere yi, ñaari téere yi ràññeeku nañu. Bu ki nga xamee ni moom mooy docteur Ousmane Dia nee na, comme niñ ko waxee léegi, ata bi manzurin jadid. Li tax mu wax loolu ci argument yi mu indi, gis nga wax na ni fii ni ama docteur Amir Samb, mooy Amar Samb bi nekkoon IFAN te ngeen xam ko te mu bind al adabu sénégali, nee na fa kaana ibnu madrasatin garbiya zaatu nazatin aw zaati nazatin istisraqiya. Nee na kii di Amar Samb li ko wuutale ak Ousmane Dia ak li ko wuutale aussi ak ki nga xam ne moom mooy El Hadji Ndiaye mooy ni kii occidentaux yi ñoo ko jàngal, maanaam il avait une vision occidentale ba pare orientaliste, donc nasa garbiya boo xamee ni madrasa garbiya, donc ci école occidentale yi la jànge, waaye tamit yemul rek jànge ci école occidentale yi, mais dafa amoon une vision orientaliste boo xamee ni ci la doon jàngate ak càmbare mag ñi li ñu bind. Donte point bi man xëy na d'accorduma ci ak moom ci point bi, ndax Amar Samb ñëpp xam nañu ni gin dundam li ci mujj yëpp suufiyanke la. Xëy na lii mënees na koo nangu ca njëlbéenu ba muy commencé di tàmbalee di bind, amoon na influence boobu, waaye boo xoolee ay mbindam, surtout boo delloo ci téereem boobu, da nga gis ni ku gëm suufiyanke la. Waaye tamit nasa istisraqiya bi moom jar naa xoolaat, jar naa xoolaat, jar naa discuter, ndax bii moom point la boo xam ne moom mënuma ci ànd ak Sidi Lamine Niass. Loolu dinañ ci xëy na loolu beneen point de débat la, ndax Amar Samb yër naa ay téereem, gis naa lim bind ci al adabu Sénégal yi, xam naa tamit ay position yu bëree bari bari yoo xamee ni ci côté bii la jëm, waaye jàpp ma ni il avait donc une vision orientaliste boo xamee ni dans sa manière d'étudier le patrimoine donc soufi et sénégalais. Donc mu wax nag ni ñaar ñi bind ay thèse de doctorat li leen wutale ak ñi jiitu xëy na surtout Amar Samb, ndax Amar Samb dafa ràññeeku, bàyyi nañ fi turaas bu am solo, ndax bokk na ci ñi njëkk a dajale mag ñi Sénégal yépp luñ bind mu dajale ko, kenn ku ci nekk la nga bind ci xam-xam la ca gën a ràññeeku mu boole ko dajale ko ci téere, tudde ko adabu Sénégal yi, donc d'expression arabe, muy téere bu am solo. Mu wax nag ni li leen wutale ak Amar Samb mooy ñaar ñi, nee na ñii min nitaaji alkatatib wal maxaadir wal jaamiat al islamiya al atiqa. Nee na leen wutale mooy ni ñii dañoo jàng ci daara yi, jàng ci li ñuy tudde majalis yi ci réew mi, waaye bañ ca noppee dañoo dem ci réewu arab yi nag jàng ba am seeni doctorat, am seen ay lijaasa yu mag, ñibbi siwaat ci réew mi. Bokkul ak koo xamee ni culture occidentale nga am ba pare xam arab ba pare ñëwaat di jàngaat turaas bi, influence occidentale boobu dana des ci yow. Loolu d'accord naa ci ni dana am influence occidentale, ndax foo jàngee rek dana am lu mu bàyyi ci yow. Waaye wax nag ni istisraqiya la, orientaliste la, foofu moom nuqta istifhamiya la bu mag a mag boo xamee ni jar naa discuter. Kon léegi nag, ginnaaw bi nga xamee ni taxaw nañu ci ñaari thèse de doctorat yooyu nga xamee ni sunu mbokk yooyu yu baax yooyu ñoo ko bind, muy El Hadji Ndiaye ak docteur El Hadji Ndiaye ak docteur Ousmane Dia. Léegi nag Sidi Lamine jàll ci beneen chapitre bu ama am solo boo xamee ni daanaka moom mooy chapitre ñetteel bi, nga xamee ni séddale na ko daanaka ci juróom-ñaari xaaj. Chapitre boobu nag mi ngi ko tuddee taqdisul ashxaas fi l fikr suufi taxta al mijhar. Maanaam daal téere bi nga xam ne mooy taqdisul ashxaas, nga xamee ni mooy ki ko bind lim ci jublu mooy ci biir suuf yanke yi am na ci ñoo xamee ni daanaka dañuy jàppe seen sëriñ yi comme ay Yàlla, mel ne ku leen di jaamu. Waaw, te Yàlla lañ war a jaamu, sellal leen sellal goo xamee ni Yàlla rek moo fa yegg. Donc nee na loolu mooy taqdisul ashxaas ci suuf yanke yi dañ koy dundee. Loolu nag la Sidi Lamine wax ni nag loolu lañ bëgg a jàngat, ndax loolu dëgg la wala du dëgg. Donc loolu la bëgg a jàngat ci biir chapitre bi. Mais li am solo fii nag ci téere bi mooy dafa xam-xamee lool ni nga xamee ni noonu la Sidi Lamine jàngate téere bi nga xam ne mooy taqdisul ashxaas fi fikr suufi. Li mu njëkk a def mooy dafa jël titre téere bi, unwaanul kitab aw unwaan al magistère. Titre bi la njëkk a jël critiqué ko, maanaam naqdul mawduu avant muy dugg fi sulbil mawduu. Naqd al mawduu, naqd unwaan al risala qabla naqdi al madmun. Bi muy critiquer aussi risala bi dafa pardon, bi muy critiquer unwaan bi muy titre bi, daf ko xaaj ñaari xaaj. Titre bi dafa jël taqdisul ashxaas fi fikr suufi, critiquer ko, soo koy jëlaat nag beneen wàll bi nga xam ne moo ci tegu muy al kitaab wa sunna, nga xamee ni mooy li mu wax ni dafay ard, dafay exposé suufiyanke yi ak seen xam-xam ak seen xalaat lépp, mu jël ko càmbar ko ci kaw alquran ak sunna. Mu jël beneen partie boobu nga xam ne moo jëm ci alquran sunna aussi mu critique ko. Ana lan la wax ci pàcc bu njëkk bi? Li mu wax ci pàcc bu njëkk bi dafa ni: wa kaana min al ajdari an ya'ti at-tarxu bi siigati at-tasaa'ul amma ida kaana taqdiisu al ashxaas fi al fikr as-suufi waaqi'an am xayaalan. Muy question bu am solo boo xamee ni képp kuy bind lu toll ne doctorat wala ngay bind lu toll ne magistère, nga war a déposer sa thèse, ay siècle siècle ñu koy bàyyi ci université yi, war nga bàyyi xel ci lii Sidy Lamine Niass di wax. Lu am solo la. Neen ki bind téere bii di taqdis ashxaas, li mu waroon njëkk a def mooy xool ndax lii ñuy wax taqdis, sellal mag ñi ba yóbbu leen ci daraja ju ñu yeggul, ndax loola waaqi la wala xeyal la. Est-ce que loolu boo ñëwee ci penc mi di ko xool, di ko genniku pour xool ndax di nga ko gis ci penc mi, ndax di nga ko fi fekk, wala loolu mu jarrat ci sa xel mi rek la nekk, ci sa imagination la nekk, nga jël ko nag xool li nekk sa biir imagination nga bind ci ab téere, te boo ñëwee ci waaqi bi, ci réalité bi, doo ko fi fekk? Nee na question bu njëkk bii moom la docteur Ahmed Lo waroon njëkk attaqué, ndax mi ngi mel ne koo xamee ni wax na ko ci biir, mooy balaa ngay yegg dafa am lu ñu tudde al muqaddimat, les prémices, am lu ñu tudde les nataij, muy résultat bi. Xam nga balaa ngay am résultat, balaa nga li wolof naan balaa nga naan naam ne fa. Kon moom dafa tëb rek àtte suufiyank yépp, àtte leen te yóbbuwu leen tribunal, wutalu leen avocat, nekkul seen avocat, dafa tëb rek àtte leen. Taqdisul ashxaas fil fikr suufi, loolu la ñuy wax ci philosophie ak ci ilmul kalaam musaadara ala al matlub, al musaadara Ala al matlub mooy yow da ngay ñëw rek taxaw, maanaam gëm jël dara saxal ko, te loolu nga saxal kat dafa laaj ñu càmbar ko ba xool ndax war naa sax wala saxul ba pare balaa, parce que boo ñëwee rek saxal dara ba pare ni daal ni kaay ñu waxtaan ci, mais yow dangaa waroon a wax li ma bëgg a saxal ba pare, nga war a taxaw ñu waxtaan ci ba ñu dëppoo ci ba pare nga soogay tabax ca kaw loola. Donc loolu mooy li nga xamee ni moom la ñuy tuddee une aporie. Donc dans la philosophie aussi dañ ko koy wax. Moom la Kant di indi ci critique de la raison pure, ñi xam tuuti philosophie. Loolu la njëkk a critiquer, maanaam kii nga xamee ni moom mooy docteur Ahmed Lo. Mooy titre bi, nee na zalla la, zalla maanaam tarxiis na fi, tarxiis bu am solo boo xamee ni xam-xam al baxsul ilmi, képp koo xamee da ngay bind ci cadre xam-xam académique universitaire, nee na lii ak njuumte la, ak tarxiis la bu mag, ndax atte nit ki te yóbbuwoo ko tribunal, joxoo koy avocat, tëb rek atte ko, dugal ko ci kaso, tëj ko, ne loolu xam-xam nangu ko. Loolu mooy tomb bu njëkk bi. Salaamaaleykum. Kon ñu ñëw tey ci deuxième pàcc bi, ndax wax naa leen léegi ni leen Sidy Lamine Niass dafa critiquer li nga xamee ni moom mooy titre bi, ni titre bi xam-xamewul, xam-xam nanguwu ko tamit, ndax musaadara alal matlub la, mooy saxal loo xamee ni ci sa imagination rek nga ko teg ak ci ak parparloo, waaye demoo ci waaqe, ci réalité bi, defoo dirasa maydaniya pour mën a wax ni lii nga bind ni lu sax la, lu am la. Loolu mooy lu njëkk li. Deuxième tombe bi, xam nga titre bi mooy taqdisul ashxaas fi fikri suufi ala dawi alkitaabi wa sunnati, à la lumière du Coran et de la sunna. Loolu la wax. Léegi nag mu ni ko nag baat bu mujj bii nga wax ala daw il kitaabi wa sunna, nee na lii dëppawul ak thèse docteur, thèse magistère. Kuy bind ci xam-xam, nee na nga bëgg jël ay xalaat nga bëgg koo natt ci alquran ak sunna, nee na lii dëppawul ak xam-xam, ndax lii lim gën a dëppoo mooy kuy waaraate. Kon waruñoo jaxase entre la pensée en tant que telle, la pensée libre dans une université, ngay déposer thèse de doctorat di bind ci xam-xam, ci cadre xam-xam, selon les règles de la connaissance et de l'épistémologie, ba pare yow ngay ñëw di wax dëppoo naag aaya bi ak dëppoowul ak aaya bi ak dëppoo naag xadis bi ak dëppoo ko xadis bi. Dina wax, dina ñëw ci kanam tuuti wax la lan moo tax mu wax la loolu, donte ñëpp xam nañu ne alquran ak sunna mooy suñu référence ñu jullit ñi, waaye ci cadre xam-xam académique, maanaam alquran ak sunna kenn jagowul ni maa ko moom, mooy sama delluwaay, jullit ñëpp seen delluwaay la. Kon loolu muy tomb bu am solo, muy dars bu kawe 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 boo xamee ni Sidy Lamine Niass jàngal nañu ko. Ñu bañ a jaawale bayna al fikri wal waadi, faire la part des choses entre la pensée libre dans une université et l'exhortation, muy di waare, kuy waare ak ku nekk ci. Wax na sax ni mi ngi mel ne ki bind thèse bi muy docteur Ahmed Lo, mi ngi mel ne sëriñ bu toog ak i taalibeem di leen waar: lii day baax na, lii bon na, lii day dëppoo na ak alxuraan, lii day dëppool ak sunna. Loolu thèse universitaire nangu ko. Nee na booy lii téere bi dafay mel ne yaa ngi toog jàkkaarloo ab sëriñ wahabit, koo xam ne ci wahabi yi la bokk, xam ne mutawa la. Mutawa yi mooy ñooñu nga xam ñoo nekk Màkk, nga xam ne ñooy tëj magasin yeeg yooyu, mooy seen police bi daal, mooy amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar fa am Arabie Saoudite. Ne dafa mel ne da ngaa jàkkaarloo ab sëriñ wahabi yi boo xamee ni mi ngi toog di jàngal ay taalibeem, di ŋàññi suufiyanke yi, waaye tamit suufiyanke yi muy ŋàññi mooy suufiyanke yi nga xamee ni daanaka mooy ñi nga xamee ni dañoo toog ci seeni jàkka, yore seeni course ak seeni zaawiya di wird, waaye nekk génn nañ ci cadre boobu léegi, parce que Sidy Lamine dafa bëgg kii bind thèse génn ci cadre boobu dem ci cadre bu gën a kawe, mooy cadre xam-xam. Looy dindi ak looy teg danga koy teg ci kaw xam-xam. Mu wax ni binaan ala qawaid al mantiqi wal usul, waaw, selon les règles de la raison De la raison pure, mais aussi selon aussi les directives et les recommandations yi nga xamee ni, et les principes, pardon, et les principes yi nga xamee ni moom la xam-xam teg. Xam-xam dafa am ay principes yu mu teg, teg ay usul, teg ay manahij. Manahij yooyu ci lañ war a jaar pour indi lu bees ci sunu thèse. Waaye rek du ñëw naan lii dëppoo naag alxuraan, lii dëppoo ak sunna, lii dëppoo naag alxuraan, lii dëppoo naag sunna, ba sa thèse jeex. Loolu du thèse. Donc lii mooy li nga xamee ni Sidi Lamine indi na ko. Nee na sax dem na ba ci mujj ga mu ni bi maazalin an illujui xalfa zariati alkitaabi wassunnati kannacaamati allati tadunnu annaha taxtafi bi mujarradi ixfaai rasiha fi rimaali. Mu ni ki nga xam ne mooy docteur Ahmed Lo nee na dafa làqatu ci ginnaaw alquran ak sunna. Loolu ñëpp a ko mën nag, làqatu ci alquran sunna. Fi mu toll nii ñi nekk ci lislaam ñëpp ak seen wuute yu bëri yëpp, koo ci wax mun la man alquran ak sunna mooy sama référence, amul kenn ko lu dul wax loolu. Kon nag loolu mënul nekk loo xamee ni dañ koy jëfandikoo ci teesu doctorat. Nee na mi ngi mel ne bànjooli boobu nga xamee ni dafa jël bopp bi suul ko ci biir suuf si ba pare di làqatu, defe ni kenn gisu ko. Ixfaa rasiha fi rimaay, defe ni kenn gisu ko, ndax laaf yi ñoom ak tànk yeeg yëpp a nga ca kaw. Léegi nag Sidi Lamine jàll nag léegi bi mu gannaaw ba mu critiqué unwaan bi, muy tiitaru téere bi, muy taqdisul ashxaas fi lfikri suufi ala dawi alkitaabi wa sunnati. Léegi nag mu ñëw nag ci biir téere bi nag, war a càmbar téere bi nag. Gis nga ko ci page yu njëkk yi, parce que li am solo mooy Sidi Lamine ñëwul pour xuloo. Loolu képp kuy lire téere bi da ngay gis ni kii ñëwul pour dàgg sante, kii ñëwul pour wane ni maa la gën a xam wala maa la gën a nangam wala ma xëccoo boobu defu ko moom, déedéet. Moom da lay wan fi mu wuuteeg yow ba pare tàllal la loxo. Loolu mooy misatu hada al kitab. Mise bi bu dee téere bi am na succès, loolu mooy succès bi gën a mag, mooy an naqd al haadi, maanaam critique boo xamee ni tranquille, apaisé, avec un esprit sain, boo xamee ni objectif, boo xamee ni ki ngay xulool, donte yaa ngi koy wax li nga àndul ak moom ak li nga jubawul ak moom, mais teewul yaa ngi koy tàllal loxo. Donc loolu mooy li am solo fii. Li ngeen ko gis léegi ci kanam, gis ngeen li ma leen jot a wan, xam ngeen ni kuy mi ngi critiquer dëggantaan li nga xam ni moom la docteur Ahmed Lo tàmbalee ko ca titre ba. Léegi nag mu ñëw ci page 1 ak page 2, pardon, ci tome 1, page 2. Foofu nag la docteur Ahmed Lo di wax ni inna saxwata al islamiya wannahdata sunniya allati shahidaha alaalamu alislami wa gayruhu yaxtaaju binaauha wa tarshiduha ila ardiyatin salba tuqaamu alayha alaqida والمنهج، خاصة في هذا الوقت الذي نعيش بدايات هذه الصحوة وتلك النهضة. Fii nii bu ngeen bàyyee xel, dafa ni الصحوة الإسلامية والنهضة السنية. Waaw, foofu nag la Sidi Lamine taxaw daal ni wa min huna taxawala albaaxis ila munadirin idéologie يقدم ميثاقا لاحتواء الصحوة الإسلامية التي شهدها العالم في الأزمنة الأخيرة. Mu ni parce que ki nga xamee ni moom mooy docteur Ahmed Lo dafa ni as-saxwa muy renaissance bi am ak éveil, le éveil bi nga xamee ni moo am ci monde musulman ci jamono jooju muy bindee téere bi. Mu wax ni ak nahda sunniya, renaissance sunnite bi am ci monde islamique, nee na loolu dafa laaj ñu saytu ko bu baax a baax a baax, wutal ko aussi cëslaay wu dëgër. Loolu la bu ko defee ñu mën a saxal taxawal nag aqida bu dëggu ak méthodologie bu am solo Fii ci jamono jooju nga xamee ni ñi ngi doon gis li nga xam ni mooy éveil bi nga xamee ni yeewute bi nga xamee ni ak jóg gi nga xamee ni moom la jóg ak yeewu gi nga xam ne moom la yeewu le monde islamique. Donc ki nga xam ni mooy Sidy Lamine daal ni léegi nag gis nañu un chercheur boo xamee ni soppaliku na nekk un idéologue. Idéologie mooy lan? Gis nga ki nga xamee ni moom li ko ñor mooy dafa am benn fikra bu mu gëm, benn idée. Idéologie mi ngi jóge ci idée, idée la gëm. Idée boobu nag lépp lu mën a wëlbati ci kaw suuf pour mu jëm ca direction idée booba, mu jëm ci jubluwaayu idée boobu, loolu la ñuy wax idéologie. Idéologie mooy lan? Mooy da ngay créer, da ngay fekk ab saqaafa bu fi nekk, nga am lu idée boo xam ne moom nga gëm, nga jël saqaafa bi wëlbati ko, lem ko ba mu mën a dëppoo ak idée bi nga xamee ni moom nga bëgg. Loolu mooy idéologie. Léegi nag ki nga xamee ni mooy docteur Ahmed Lo, au lieu que mu toog ci banc wu université, xam ni moom chercheur la, xam ni moom gëstukat la, li ko war a ñor mooy alxaq, dëgg rek ci la war a yegg pour saxal ko, gëstu am lu bees pour saxal ko, waaye deful loolu. Mi ngi fekk benn idéologie boo xamee ne am na ñu ko téye yanu ko, mu bëgg a dëgëral idéologie boobu, bëgg a jël thèse doctorat lem ko, wañaar ko, lem loxo bi pour rek mu dëppoo ak idéologie booba. Kon génn na ci cadre universitaire, génn na ci cadre objectivité, génn na ci cadre un étudiant universitaire boo xamee ne day bind thèse. Léegi nekk na munazir, nekk na koo xamee ni un théoricien la boo xamee ni dafay théoril benn idéologie. Donc fii lu am solo la loo xamee Sidi Lamine indi na ko, muy naka la baaxis bi inconsciemment, la shuuriyan, ni muy génn ci thèsam pour dem di dëgëral ab idéologie boo xamee ni boo demee sax moom il n'est pas conscient ci li muy def. Mais xam nga la Taha Hussein waxoon dafa am solo: wa mimma huwa maalumun lada kulli baaxisin qabla an yadxula mawdua baxsihi an yakuna xaaliya dihni aw kama qaal. Gëstukat bu nekk balaa ngay attaquer sa mawduu, sujet bi nga war a def doctorat, danga war a summeeku ci say gëm-gëm ak say pas-pas ak yépp yoo xam ne par loola da nga cee war a génn, dëgg rek nga joxoñ ko bëgg a yegg ci dëgg. Alxaq la shay gayr alxaq, xaq rek nga war a jublu. Kon noonu la baaxis war a mel. Mais gis nga ko nii, moom mi ngi dem di théoril maanaam an nahda as sunniya, an nahda as sunniya. Donc loolu mooy zella bi nga xamee ni moom la Sidi Lamine indi fii, wane ni kii bind taqdisul ashxaas manqué na objectivité, dugg na, soppaliku na, nekkatul baaxis mais léegi idéologue la. Te buy wax an nahda sunniya, ñëpp xam nañ ñan la ci jublu, mooy le salafisme bi nga xam ne moom la gëm ak wahhabisme bi mu gëm. Donc ñooñu lay tanziral, ñoom lay théoriel. Kon génne na le reste du monde islamique yëpp, génne na leen, bokkutuñ ci nahda bi, bokkutuñ ci saxwa bi. Kon kooku defe naa ni nekkatul thèse boo xamee ni thèse de magistère. Waaw, kon ñu ñëwaat ci beneen tomb boo xamee ni Sidi Lamine tamit critiqué na ci ki nga xamee ni moom mooy docteur Ahmed Lo, mooy fi muy waxee ni wa hadihi al ardiya tastaniddu wala budda ila rakizatayni asasiyatayni la nahdata wala saxwata bi maczalin anha. Nee na alrakiza al ula تصفية كتب التراث الإسلامي مما علق بها من الدخيل، سواء في ذلك ما دخل كتب التفسير والتاريخ والسير والمغازي وغيرها. Voilà. Donc من الإسرائيليات والأخبار الوهابية والموضوعية إلى آخره. Donc fii mu ni li njëkk pour ñu mën a taxawal maanaam ardiya boobu, mooy pour ñu mën a taxawal suuf si nga xam ne ci lañ bëgg a taxawal.
nahda bi ak saxwal islamiya bi nga xam ne moom li mu ci jublu mooy as saxwa sunniya as salafiya al wahabiya, nee na pour ñu mën ko taxawal, nee na dañoo soxla ñaari rakisa te ñaari rakisa, la budda ila rakisatayn, mooy ñaari tomb yu essentiel yoo xamee ni kenn mënta def nahda wala ñu def saxwa wala ñu yee monde musulman wala ñu indi leen renaissance lu dul ni dañ cee sukkandiku. Ñu ne ko waaw, yow docteur Ahmed Lo, tomb boobu ngay wax ne mënta ñàkk, jën wi nga xamee ni mënta ñàkk pour mbaar mi mën a taxaw, jën woowu ban jën la? Mu ni noo mën a def ñu xool téere lislaam yi, muy téere turaas, kutubu turaas al islaam yi, ñu segg ko, génnee ci loo xamee ni bokku ca, ñu génnee ko sànni ko ca àll ba. Loolu nag nañ ko def téere tafsir yeeg taarix yeeg biographie yeeg yépp, ak comme niñ ko defee génnee ci israiliyaat yi, mooy li nga xam ne lépp lu israiliyaat, nee na noonu la ñu war a def téere yi tamit, génnee ci lépp lu ci bokkul. Ah, Sidi Lamine ni ko nag yattadixu min alrakizati al ula an naz'a al idéologiya لدى المنظر في مشروعه السياسي، وهي عملية احتواء للعلوم الإسلامية المختلفة. Muy critique bu am solo. Mu ni fii da ngay gis ni waa ji vision idéologique bi mu am déjà, moom xam-xam taxutu koo jóg. Ala lan moo ko tax a jóg? Mooy xool ay téere yoo xamee dëppawul ak pas-pasam, muy téere yooyu dañ ci génnee lépp lu dëppawul ak pas-pasam. Te ci biir monde musulman ay junni milliards yi doomi aadama yoo xam, ay junni junni millions yi doomu aadama yoo xamee ni ci lam bokkul ak pas-pasam moom lañ gëm, muy nañ ko génnee ci téere yi. Maanaam moom ak fa mu féete, lépp loo xamee ni dëppawul ak seen gëm-gëm, dañoo war a fekk téere yooyu ñu jël ko supprimer ci lépp loo xamee ni dëppawul ak seen gëm-gëm. Loolu moom mooy amaliyat ihtiwa lil ulum al islamia. Léegi nag loolu mooy lan? Mooy ñun suñu gëm-gëm moo fi des, leneen lu dul suñu gëm-gëm nañ ko supprimer, lakk ko, sànni. Loolu bu ko groupe bu nekk defoon, kon téere lislaam yi dara dootu fi des. Kon kii nekkatul ci cadre xam-xam, mais mi ngi nekk ci cadre parparloo, mi ngi nekk ci cadre fa ma bokk ak fa ma féete, waaye bindatul thèse. Moo tax mu ni kon tàmbali na di mab, te xam nañu ni kuy def thèse da nga war di tabax, da nga waroon tàmbali di tabax. Waaw, lii mooy deuxième wala troisième critique bi nga xamee ni Sidi Lamine Niass indi na ko ci lii nga xamee ni moom la kii bind, muy docteur Ahmed Lo. Ba pare mu wax ni danañ gis ni ki nga xam ne mooy docteur Ahmed Lo, en fait moom bi ñu woowee suufiyanke yi léegi naftarit ni léegi bëgg na leen a àtte, ba mu leen bëggee àtte, moom dafa nekk ni moom mooy juge bi, waaye tamit moom mooy ki nga xamee ni mooy ki ñuy àtte, alxasmu wal xakam. Maanaam tey jii moom daal tribunal bi mu nekk, moom mooy xool tànn ñi mu war a àtte, ba pare moom mooy kiy àtte. Loolu la def ci biir téereem bi, jël suufiyanke yi ni moom mooy juge, àtte leen ci lu ko neex, maanaam tuumaal leen lu ko neex, ba pare taxaw fee. Donc gis nañu ni comme niñ ko waxee léegi, day jiital an nataij ala al muqaddimat. Loolu la docteur def fii ci téere bi. Loolu tamit mbokk yi, xam ngeen ni moo daloon téere bu ñuy wax Ihya Ulumuddin. Ihya Ulumuddin, mbokk yëpp xam nañ ko, Imaamul Ghazali moo ko bind. Gis nga téere boobu, donte li ci nekk ci xam-xam, ay xadis yoo xamee ni Buxaari indi na ko ci biir, yoo xamee ni yu ci bëri jàpp nañ ni dafa wérut, ak yoo xamee ni ay mawduwaat la, tax na ñu ci bëri ci ñenn ci borom xam-xam yi jël téere bi di ko lakk. Am ñoo xamee ni duñ ko sax jaay, duñ ko dugal ci seen bibliothèque. Wax Imaamul Buxaari waxoon na ci téere bi ni laysa fil imkaani abdau mimma kaana, muy wax ju yéeme joo xamee ni xëy na jotaay bi du ñu may ñu mën koo tas, ndax Imaam al-Xasaali dafa ni li Yàlla bind muy àdduna bi, leneen lu beneen àdduna bu gën a yéeme àdduna bi Yàlla mënu koo bind. Loolu waxin la, dafa bëgg wax ne rek ni Yàlla dafa tànn li gën a mat, li gën a mat Comme ni mu bindee doomu aadama mu nekk li gën a mat, mu bindal ñu ko. Donc mais te firiwul ni Yàlla tëri na leneen lu gën a mat loola, firiwu ko. Loolu waxin la bu imaam Ghazali waxoon. Léegi nag ñu àtte ko ci ba lakk ay téeréem, tere ay téeréem, nit ñi jàngale ko, luy demee noonu. Nee na loolu moo daloon imaamul Ghazali. Loolu tamit la docteur Ahmed Lo bëgg tey ji mu dal ci biir kaw Sénégal, dal ci ñu génn téere yi, génne ci lépp loo xam ne njàngale mag ñi la, ñoom Serigne Touba ak Alaaji Maalik yi, ñu ñëpp seen lañ bind ñu génnee ko ci téere yi, lakk ko wala ñu sànni ko. Lii daal la docteur Ahmed Lo di woote. Léegi nag bi nga xamee ni docteur Ahmed Lo jàppee na boppam ni moom mooy juge, waaye tamit mooy ki nga xamee ni mooy présumé bi nga xamee ni dañ koy àtte, ki ñu accusé mooy le juge, mais aussi moom mooy ki ñu accusé, te moom mooy ki ko accusé. Foofu ak li mu wax ni dañuy xool téere yi, càmbar leen, génnee ci lu ci bokkul, lépp loo xam ne bokkul ci lislaam, ci pas-pasam moom, pas-pasu wahabit salafiste, dañ ko war a génnee ci téere yi lislaam yi. Nee na loolu mooy li njëkk lu ñu war a def. Nee na Sidy Lamine wane ni lii nag mooy li nga xam ni moo yàq àdduna. Nee na loolu moo daloon Mao Tse-tung, xam ngeen ko, ba nekkoon fële ci Chine, ba mu faloo àdduna bi yëpp topp ci ginnaawam, maanaam Chine yëpp topp ci ginnaawam. Dafa digle ñu lakk téere yi képp koo xamee ni bokkul ak moom ni muy xalaate. Gis nga ko, loolu moo indi dictature ya fil fikr, dictature ya fil fahm, dictature ya fi jamii asidati al xayaat. Donc nga indi dictature, maanaam wane ni li ma gëm rek la ñëpp war a gëm, lu ma gëmul kenn waru ko gëm, imposer sa ngëm. Donc lii mooy li nga xamee ni moom la Sidi Lamine indi foofu. Nee na tamit loolu tamit lu ñu seetlu la ci tayaraat yi nga xamee ñoo nekk ci biir lislaam. Képp koo xamee ni dugg nga ci wàllu politique rek, li ngay njëkk a def mooy xiital say ñooñ ak ñi topp say ci yow ci ñu soit ñu bañ a liir téere ñeneen ñi, wala ñu lakk seeni téere, wala ñu sànk ko. Gis nga imaamul Buxaari, looloo ko daloon. Imaamul Buxaari, gis nga ko ba mu amee lu doxoon digganteem ak sëriñam boobu nga xamee ni moo nekkoon, su ma fàttewul turam, Cheikh al Zuhali, xaw ma Zuhaybi, maa ngi fàtte turam, mooy sëriñam bi nga xamee ni Buxaari jàng na ci moom, te ñu amoon différend bu amoon seen diggante, ba ñu jël Buxaari génn Buxaara, maanaam génn dëkk boobu di Buxaara, ndax loolu tax ñu tudde ko imaamul Buxaari. Mu génn fa dem ci dëkk bu ñuy wax Xar Tànk, nekk ca wetu Samarkand. Donc mu génn fa keroog ba muy dem na ba sonn na, parce que dañ ko tuumaaloon ni moom dafa wax ni alquran maanaam dañ koo bind, maanaam débat la bu yàgg ci ilmul kalaam, hal alquran maxluq am xeyr maxluq, diggante mu'tazila yi ak ashaira yi. Donc mu nekkoon débat bu yàgg-yàgg. Nee na keroog imaam Buxaari sonal nañ ko sonal koo xamee ni ba sax bëgg ñaan na Yàlla, Yàlla génnee ko àdduna, maanaam mu faatu. Allahumma inni qad daqat alayya al ardu bima raxubat faqbidni ilayk. Nee na la ko waraloon mooy imposer nit ñi ay xalaat, imposer nit ñi leen lii ngeen war a gëm, ndax lii la buur bi gëm, lii la sultaan bi gëm, lii da ngeen ko war a gëm, leneen lu dul li dañ ko war a far ci seen xel yi, far ko ci téere yi. Donc ku nanguwul lool ñu jàpp la, dóor la wala ñu tëj la. Nee na docteur Ahmed Lo lii la woote, ndax moom jàpp na ni pour éveil islamique mën a am, pour une renaissance islamique mën a am, noo mën a def, tomb bi njëkk boo xamee ni war nañ cee taxaw mooy ñu xool téere yi, génnee ci lépp lu dëppwul ak pas-pas wahabit yi ak salafis yi. Kon loolu gis nga ko, loolu buñ ko toppee njaaxum rek lay jur. Mbokk yi, kon ñu gis ni docteur Ahmed Lo sori na lool ci bind ab thèse, waaye dafa taxawee taxawaay koo xam ne munazir la, idéologue la, boo xamee ni dafa am fia, am groupe boo xamee ni ñoom la bëgg a dëgëral, ñooñu la doon bindal. Loolu dana gën a leer ci kanam ci ni ko Sidy Lamine Niasse inde. Fii nag ñu seetlu ni moom day waroon naa xëy na roy alquran bi nga xamee ni moom lay wane ni ci lay càmbare xalaat yi suufiyanke yi. Ndax alxuraan day gis nga ko buy woo nit ñi du tàqale diggante xeet wala xeet, day wax yaa ayyuhan naas. Donc kuy bind thèse de doctorat aussi noonu nga war a maanaam waxanteeg nit ñi, di indi xitaab am, bañ a indi xitaab boo xamee ni inxilaqiya lay jur ak taqawqu ala zaat, muy le repli sur soi. Donc loolu yëpp lu jara moytu la ci képp koo xamee ni day bind thèse de doctorat. Waaye docteur Ahmed Lo yemul foofu, mi ngi waxaat ci page 3, tome 1. Sidi Lamine indi na texte bi, day indi texte ba mat sëkk, du ci dagg dara, comme moom ni mu ko doon defee ci biir téeréem. Mu wax ni: ayu muxaawalatin liltawfiqi walxalti bayna alturaas alsunni walturaas albidci عن طريق التقريب بين الحركة السنية والطوائف البدعية فسوف لن تجدي، وسيكون من نتائجها ذوبان الحركة الناشئة في خلايا الطوائف البدعية، فيتكون من ذلك مزيج ضعيف عقيدة واعتصاما يؤخر ولا يقدم ولا يرفع الأمة إلى مقام الاستحقاق لنصرة الله وتمكينه. Muy wax ju garaaw a garaaw a garaaw boo xamee ni kii di docteur Ahmed Lo wax na ko fii. Nee na pour ayu muxaawalatin li tawfiq, nee na pour nag nahda bi, éveil islamique bi, pour mu mën a am comme moom ni mu ko bëggee, nee na waruñoo jaxase li sunnit yi bind, muy wahabit yeeg salafit liñ bind, ak turaasul bid'i, maanaam ñoom Sëriñ Tuubaa, Alaaji Maalik, ñoom ñépp liñ bind moom la tudde ay bidaa. Nee na ñoom sunnit yi lañ bind ak la ñoom Sëriñ Tuubaa ak ñoom Alaaji Maalik, mag ñu baax ñi ci réew mi ak mag yu tasawuf yi lañ bind, nee na loolu yépp ay bidaa la yoo xamee ne waruñu koo jaxase. Ndax nee na buñ ko jaxasee, buñ leen boolee, parce que mi ngi ci logique bi mu nekkoon ba léegi, mooy lépp lu dëppoowul ak pas-pasam dañ ko war a supprimer ci téere yi, dañ ko war a effacer. Kon moom mi ngi taxaw ci xalaatam bu njëkk boobu ba léegi ci la nekk. Léegi nag mu ni kon waruñoo jaxase ñaari nitaaj fikri yi, ñaari production intellectuelle yi, waruñu leen a boole. Sunnit yi dañoo ñoom rek la seen téere war a def ci kaw suuf, leneen lu dul moom dañ ko war a supprimer. Nee na bu ñu sàgganee nag bëgg nag na l'islam day benn la, nañu booloo jullit ñi, nañu def nangam ak nangam, ba ñu boole li sunnit yi bind ak li suuf yanke yi nga xamee ñoom bidaa la ñuy dund, ñu boole liñ bind. Nee na la muy jur mooy nee na duñu jullit ñi duñu dem fenn, éveil biñ bëgg duñu ko am. Waaye tamit bokk na ci résultat ya mooy ni benn bi dina seey ca benn ba, te loolu nee na day gàllankoor maanaam renaissance bi ñu bëgg ak yee gi ñu bëgg a yee le monde musulman. Nee na loolu dootul mën a nekk, ndax mazijun daifun aqidatan, nee na dana jur une hybridation boo xamee ni maanaam mazij ab jaxase lay indi boo xamee ni ñay gëm loola, gëm-gëm ya ñuy am gëm-gëm yu doye di la ñuy am, waaye tamit dootuñu am benn résolution, dootuñu nekk benn. Waaye loolu dañuy delloo ginnaaw te duñu yóbbu kanam, te loolu nee na du yëkkati umma bi ba Yàlla mën koo jàppale, ndax boole nañu wahabit yi ak salafis liñ bind ak li suuf yank yi bind, buñ ko boolee nee na Yàlla dootul wàccee ndimbalam ci kaw suuf pour dimbali jullit yi. Si Lamin nag taxaw foofu ni ko lii nga wax nag wax ju garaaw la, ndax lii mooy ñun la Yàlla tànn, la juif ya waxoon ni nahnu shaabullahi al muxtaar, ñun la Yàlla tànn, kon ñun rek la Yàlla faale, ñun sunnit yi, comme na ko yahud ya waxee. Léegi yéen jàpp ngeen ni yéen a gën ci àdduna bi, yéen a gën a ràññi ko ci àdduna bi, ñeneen ñu dul yéen rek ci neen la ñu nekk, ñeneen ñu dul yéen rek daanaka Yàlla faalewu leen, Yàlla du wàccee ay ndimbalam ci seen kaw. Waaye yéen jàpp ngeen seen bopp ñu sell ngeen, te pourtant kat alxuraan nee na fala tuzakku anfusakum, bu leen sellal seen bopp, bu leen crédibiliser seen bopp, bàyyi leen ñeneen ñi crédibiliser leen. Waaye tamit supériorité, da ngay gis ni kiy wax ni moom jàpp na ni moom moo gën ñëpp ak fa mu bokk moo gën ñëpp. Donc supériorité boobu nee na Sidi Lamine nee na lii nag buñ ko toppee mooy ni dootuñu am tolérance, dootuñu am respect de l'autre, loolu yëpp dootuñu ko am.
Waaye moom jàpp na ne lii bu amee kon ngëm dootul am, Yàlla dootul wàccee ndimbalam ci kaw suuf. Kon nag gis nga gëm-gëm bii, gëm-gëm bu garaaw la. Moom la juif yi yore woon, tudde seen bopp le peuple élu, waaye tamit moom la sionisme taxawal tey ci àdduna bi, moom la Hitler yore woon, moom la Staline yore woon, moom la Mussolini yore woon ca Italie. Nii la ko Sidy Lamine Niass indee. Lii du samay wax, ay waxam la. Nee na kii daal si kii di docteur Ahmed Lo, buñ ko toppee Hitler, ci yoonu Hitler la ñuy teg, waaye tamit ci yoonu Staline la ñuy teg, ci yoonu Mussolini la ñuy teg, waaye tamit ci yoonu juif yi nga xamee ne ñoo waxoon ni shaabullahi al Muxtaar, Yàlla moom tànn na peuple am, te peuple boobu rek la faale, peuple boobu rek la lay dimbali. Waa léegi kon bu ko defee, kii nga xamee ni moom mooy docteur Ahmed Lo, bi mu bindee téere bi nga xam ni mooy Taqdisul Ashxaas, Sidi Lamine wane li juddu ca téere bi mooy ni ñi nekk ci weneen wàll ga, muy suuf yanke yi, dañoo jóg ñoom tamit ànd ak seen mer, waaye tamit ànd ak seen xalima, di tontu kii nga xamee ni moom mooy docteur Ahmed Lo. Waaye li doy waar te mooy li ma leen doon wax sànq ni mooy téere Sidy Lamine Niass bi, téere su ama am solo la, ndax solo gi mi ngi nekk ci surtout point bi mooy bëgg a wax, mooy wone na ni ñaar ñuy xuloo, kii bind na saaga wax lu ko neex, kee tamit ma ngi koy tontu, waaye ca tontu ga donte mi ngi tontoo xam-xam, waaye tamit daf cee boole lu mel ne ay saaga, loo xam ne mënees na ko tudde ay saaga, wala boog ay dàggasante yu métte métte yu tara tara tar yoo xamee ni kii nga xam ni moom mooy Cheikh Tidiane Gaye def na ko ci téereem boobu nga xam ni moom la tudde at taqdis bayna talbis wa tadlis wa tadnis, dirasatun naqdiyatun asliyatun tubayinu ma fi taqdis al ashxaasi fi al fikri suufi min taraari wa arajif wa tadxadu ma fihi min xuzacbilatin wa safaasifa bilkitaabi wa sunnati wal aqli wal waaqici. Donc lil katib Cheikh Tidiane Gaye. Xoolal titre bu gudd bi, lépp daanaka ay baat yu ñagas la. At taqdis bayna at talbiis, kii nga xamee ni day lëntal, wa tadlis, kii nga xamee ni day làq di lëntal, wa tadniis, ki nga xamee ni day tilimal. Dirasa, une étude naqdiya critique asliya boo xamee ni original la, tubayinu wala originalité dans le sens d'originalité, tubayinu ma fi taqdis al ashxaas fi fikri suufi min tarari. Téere la boo xamee ni dafa ñëw pour wane dengi dengi yi nekk ci biir, kàcc yi nekk ci biir, lu dul dëgg yeeg superstition yi nekk ci biir, wax yu ñàkk solo yu doye di yépp yi nekk ci biir téere bi lañ bëgg a génnee, waaye nag teg ko ci ñun tamit ci alquran ak sunna, waaye teg ko ci xel, waaye teg ko tamit ci li nga xamee ne mooy alwaaqi, muy réalité bi ñuy dund. Nga gis ni ñaari téere yi sorewuñu. Kii dafa bind lii di wax wax ju ñagas, taxawul ci kaw xam-xam di wax, waaye taxaw ci kaw parparloo, waaye tamit kii tamit taxaw ci kaw camp muy ay suufiyanke la doon défendre, moom tamit ci camp idéologique la taxaw. Loolu tamit foo ñu nangu ko, camp wu idéologique la taxaw pour delloo ay saaga yoo xamee ni saaga nañ ko suufiyanke yi. Kon mu nekk ay dàggasante, xuloo bu metti. Sidy Lamine Niass nag ñëw nag ni lii nag du mooy li war a am, lii du mooy, ndax kat nekkuñu ca marché ba, nekkuñu ca penc ma, ci xam-xam lañu nekk, waaye xam-xam bu am solo, muy xam-xam boo xam ci lañuy jaamoo Yàlla tamit. Kon xam-xam boobu buñ ciy werante wala ñu ciy dàggasante, dañ ko war a teg ci cadre xam-xam, ndax Yàlla sax subhaanahu wa taala, moom Yàlla mi ñu bind, ba muy wax waxtaan ak ñi gëmul sax, day doon dàggasanteeg ñoom ci xam-xam ak ci cadre xel, waaye ñëwul rek di saaga, di wax ak di indi ay wax yu ñagas. Qul atuxaajunana fi llahi Wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisun. Am taquluuna inna Ibrahima wa Ismaila wa Isxaaqa wa Yaquba wal asbaata kaanuu huudan aw nasara qul a antum a'lamu am illah wa man azlamu mimman katama shahaadatan indahu min Allahi wa ma allahu bi gaafilin amma ta'maluun. Tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluuna amma kaanu ya'maluun. Suratul Baqara aya 139, 140 ba 141. Gis nga Yàlla dialogue bu sell, dialogue bu xamee ni bu haadi, alxiwaar alhaadi albanna almuthmir. Donc lii lañu si Lamin wane ni nii la dialogue war a demee, te Yàlla ñu ko jàngal ci Alquran, waaye nekkul ci ay parparloo, nekkul ci ay saaga ak ay dàggasante. Kon ñu xam ni xam-xam dafa am lu mu laaj, surtout ku dem ba université di bind ab thèse, war ngaa sori ay saaga, war ngaa sori ay tuuma, war ngaa xam-xam rek na la ñor ak dëgg pour yegg ci dëgg ak saxal dëgg. Loolu daal mooy ki war a gëstu, noonu la war a tëdde. Loolu nag Sidy Lamine Niass wane ni dàggasante googu yàgg na. Nee na waqad sami'tu zaata marratin cibaaratan tarifa fi hada alqaalib, wa hiya annana amaama shi'atin tantixu wa salafiyatun tamsaxu wa suufiyatun tashtax. Nee na ñi gis nañ, ñi ngi mel ne gis nañ chia yi, gis nañ ni ñuy mbëkkee ak di daane, gis salafiya yi nga xamee ñoom dañuy masxu fii bu ñu ko waxee dañ ci jublu mooy dañuy masxu ba alal jawrabayn, moo ñu xam dañuy bu ñuy jàpp dañuy masa seen ay kawas rek daal di julli. Wa suufiyatin tashtax, gis nañ suufiya yoo xamee ne tamit dañuy def lu ñuy tuddee des locutions théopathiques, mooy ñoo xamee ne dañuy wax ay wax comme li Xajjaaj waxoon ana alxaqu ma fi ljubbati illa Allah, wala la kale waxoon subhaani ma azama sha'ni aljannatu lucbatu subyaani wa ma alkalbu walxinziru illa ilahuna wa ma allahu illa rahibun fi lkanisati. Muy ay wax yoo xamee ni ñi koy dégg xëy na duñu xam lu mu doon. Donc yooyu nee nañ loolu la ñu jiiñ suuf yanke ni yu mel noonu la ñuy waxe. Gis nga ko ni kon xuloo la bu metti, ba tax na sax ku ñuy wax Abul Hasan an-Nadawi wax na ni ahlul qusur nañu yërëm ahlul qubur. Waaw, ahlul qusur mooy ñi nga xam ne dañuy dund ci palais yi, mooy waa Arabie Saoudite nga xam ne ñoom dollar beeg yooyu ak riyaal yi, nañu yërëm ñi nga xam ne dañ leen a jàppe ne ñoom dañuy jaamu ay bàmmeel, nañ leen a yërëm, ndax yërmande boobu dafa war a yegg si, ndax war nañoo xam ñooñu lu ñu dund lu mu doon, waaye toog fee nekk seeni palais, jël seen xaaj di bindi téere di saaga. Nee na defe naa ni doole jooju Yàlla joxu leen ko pour ñu jëfandikoo ko noona.